الصالحات أن لهم أجرا كبيرا.
Alhamdulillahi hatta yarda, wassalaatu wassalaamu ala sayyidina Muhammadin almurtada wa ala alihi wa saxaabatihi dhawi tamkiini wa rida wa man tabi'ahum bi ixsaanin ila yawmin yalqa almuslimuuna alfawza wa rida. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri. Fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole te juróomi baat yi ñu Yàlla boole. Mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo mënta doy walis ko. Ñi tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di dellusiwaat ci kartanal Yàlla, fas yéene ànd ak yéen ci seen tafsirul Qur'an bi ngeen baaxoo am bët bu set rek ci waxtu wi. Tey alhamdulillahi rabbil alamina di suñu ñaareeli jotaay, ñi dellu di càmbar daaraay démb yi nga xam ne ñoo jur daaraay tey yi. Al ustaas Ahmed Sané waaxu na tabaarakallaahu dem ba Sotiba Seras, mu tànn fa benn ndongo bu ñu tuddee Babacar Dieye ci daaraay góor ak Yàlla gu tedd ga maam Khalifa Niass. Mu war ñoo jàngal aayaat yi ñu fas yéenee firi. Mu nekk ci suratul Maida, tolloog fukkeeli aaya ak benn, commencement ba nekk wa laqad axada allahu mithaqa bani israila. Kon Babacar, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أخذ الله ميثاق بني إسرائيل وبعثنا منهم 12 نقيبا. وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار. فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل. فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية. يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به. ولا تزال تطلع عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين. صدق الله العظيم.
Tabaarakallaahu, Babacar Dieye, njàng mi rafet na, njàngin wi tamit tabaarakallaahu yéeme na. Yal na Yàlla barkeel la te baril say kem, wàccee barkeeb Alquran ci sa kaw, wàccee ko ci say waajur, wàccee ko ci sëriñ daara yi nga xam ne ñoo fekkoon sa bopp bi dara nekkut ci, ñiy ngombalante guddeeg bëccëg ba Yàlla dogal tey lii nekk ci. Mu mel ni aayaat yooyu nag nga xam ne moom la doon jàng, suñu Borom subhanahu wa taala dafa ci nettalil Sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam mën a firi kóllëre gi nga xam ne Banu Israil mën nañ koo firi kóllëre. Nit lañ ñoo xam ne lépp luy sa xeet ci xelaat, ci xeeti mbon, boo ko làmbee rek daj ko ci ñoom. Kuy wër ku bon, boo dajee bi yahuud mën ngaa dëpp. Yàlla ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu nay lañ, ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu ñaaw làmmeñ lañ, ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu mën a kàcc lañ, duñ wax dëgg, ayibal na leen ci téeréem bi ne lekkkatu nger lañ, ayibal na leen ci téeréem bi ne ñu mën a sos lañ, waaye ayibal na leen ci téeréem bi ne nit ñu mën a taxal fitna lañ ci pénc. Fii nag tey ñu toll dafa ciy wax niñ mënee firi kóllëre te nekk nit ñuy senn, ñoo raw teme. Te xam nga li gën a yées ci àdduna bi mooy kilifa guy senn. Ba boo demee te Yàlla nattu la ba loo waxtaaneeg sa kër, ña nga wóolu, boo xëyee gaa yi publier ko ci mbedd mi, nga xëy ñi publier ko ci internet bi, ñi xëy journaux yi maanaam bind ko, da nga dem am lu la naqari, dootoo wóoloo ko waxate kenn. Dana am lu la neex, doo ko mën a waxati kenn. Yàlla nag loolu lay jàngale fii ne ñii dañuy senn, sennkat la, ñoo raw teme. Fekk li ko waral mooy bi Yàlla dogalee yonentu Yàlla Muusa ak Haaruna, Yàlla musal leen ci seen noon boobu di Firawna, labal ko ci baxru Xalsuum. Ñoom ñi dem ak seen mbooloo di Banu Israël dëkk Misra, muy Égypte. Sama borom dafa xamal Muusa ne ko fii ngeen dëkk nekkul seen dëkkuwaay. Seen dëkkuwaay ba mooy Saam. Buñ ne Saam nag mooy Dimisqa, mooy Palestine, mooy genn wàll li ëpp ci Ordon. Loolu la ñu tuddee Saam. Mu ne dem leen foofa, mooy seen dëkkuwaay ya. Yow Muusa nga yóbbu fa sa nit ñi. Avant ngeen di dem nag, xam nga képp ko xam guerre, boo waree xeexi ak aw nit, war ngaa yebal ay nit ñi dem xool terrain ba na mu mel, war a dem xool nit ñi ñu war a guerre ak ñooña ban façon nit lañ, ak buñ leen bëggee song yan xeetu ngànnaay lañ war a ut. Loolu ñu seen xam-xam màcc ci wàllu guerre xam nañ ne doo xëy rek dugg ci ab guerre. Yonent bi moo gën a xam ñëpp guerre. Ñaareel, balaa guerre ak nit ci place, dana am ñum yónni ñu dem seetal ko terrain ba, def jaasuus sit ay jaasuus, jaasuus boo xam ne day dem xoolal ko gaa yooya yan façon nit lañ, comme nam ko defoon ca bas basatu, moom la tànnoon muy jaasuus buy dem di ko xoolal place bi mu war a xeexi. Yonentu Yàlla Muusaa nag ñi ko toppoon 10 giir lañ ak ñaar. 10 giir yooyu ak ñaar, mu ne leen giir gu ne danaa ca tànn ki nga xam ne mooy seen kilifa gi. Ñoom muy nekk 12 nit ñi war a dem fële ca ardu Kanaan, muy ardu Shaam, xool terrain ba ni mu war a demee, xool nit ñoo nga ñi ñu war a demee bala ngeen a dem ca guerre ba. Te ñu 12 ñi ñu tànn sax, ñoom la jàpp ne ñoo gën ci nit ñi ko topp. Famille bu ne dessiné kenn. Njaayeen ni indil ko kiñ gën a wóolu muy seen kilifa. Njóobeen yi indil ko kiñ gën a wóolu muy seen kilifa.
Ba tey ñeseen yi indil ko kiñ gën a wóolu muy seen kilifa, saaxo saaxo yi noona ba ci siisi siisi yi. Fukk yooya ak ñaar nag ba ñu demee xool terrain ba, xool nit ña, ñi fekk nit ñooñu daal ñii ay ponkal yoo xam ne kéemaan lañ ci rëy, ndax dañu bokk ci ndesitu nit yi yonent, maanaam niti aat ña, ci ndesitu niti aat ñu ponkal ñooñu nga xam ne seen rëyaay ba kenn mënu koo misaal, ñoom lañ. Léegi-léegi sax nga dem ci mu fassiru ne ñuy wax ci wax joo xam ne sax jaaduwul, xel mënu koo dégg. Ki doon seen kilifa mooy Iwaj ci liñ li téere yi nettali. Kooku ñu ne gudd ñaayam ba mën na 3333 ci mètre, waaye loolu xel nanguwut ko. Xaw ma kooku man ndox a koy sang, xaw ma ku koy xotti yére foo koy nattee, ku koy ñawal ban néeg lay fanaan. Dem nañ bay wax ci moom lu jaaduwut naan su fekkoon ne dafa xiif day jël loxoom rek dugal ko ci biir géej gi, loxoom dana yegg ca xóot-xóot ba mu jël jën yi mu bëgg. Bu taxawee mën naa jël jën yi rek teg ko ci jant bi, maanaam tàngooru jant ba dana ko lakk ba mu ñor mu lekk. Noonu la ñu waxoon ne noonu la rëyee, waaye loolu bu wax ràggee rek xel moo koy delloo. Waaye boo ko bëggee dégg daal nit lañu woon ñu rëy rek. Ñaareel bi tamit ñii yonent Yàlla Muusaa yónni ñu ragal lañ. Xam nga tey boo ragalee sa noon Yàlla da koy rëyal ci say bët, te fekk sax mun naa am ku tuuti la, waaye ragal gi nga ko ragal rek moo tax mu mel ni ku rëy. Boo ragalee sa noon yi mën nañoo tuuti, Yàlla bëril seen limba ak seen mbooloo ci say bët, fekk na sax bëriwuñu. Yàlla nag ko loolu danay am. Bu ma la ko doon misaal, mi ngi mel ni tey kenn ku ne ci ñun sa doom feeg ba muy amee xel, ku ko tooñ mbaa mu jooyloo ko mbaa mu wax ko lu ko naqari mbaa mu def ko ko lu muy wax, danaa la booleeg sama baay, parce que baayam moo rëy ci ay bëtam ba mu jàpp ne ku mu gis ci mbedd mi baayam a ko man. Te léegi-léegi dana ma bëgg naa booleeg koo xam ne ak baayam mën naa xam bu baayam ñëwee mën na koo booleeg moom yëpp duma leen, kooka mën naa mën na koo duma baayam, waaye moom baayam a rëy ci ay bëtam ba mu jàpp ne ku mu gis ci mbedd mi baayam moo ko man. Loolu day am, day am. Loolu nag moo leen dal, loolu da nga ko mën a déggee. Waaye rëyaay gi ñuy wax ak lu ëpp ci mufassiruna yu bari dugg nañ ci, waaye ñenn ñu bari xuusuñ ca loola. Boo demee ci imaamu Qastalaani dafa ne wax jooju wérut, rëyal gi ñu leen ni rëyal genn jaaduwul ge ak li ñuy wax ci iwaj dara wéru ci. Loolu la Qastalaani yu gëm. Léegi nag fukk yaak ñaar ba ñu demee ba gis terrain ba ni mu mel, gis nit ña ak ngànnaay yi ñu am ak seen bëriwaay ga ak seen ponkalaay ga, yonent Yàlla Muusaa ne leen daal bu kenn senn li ngeen gis nii, bu ngeen ko nettalee ñi nekk ci seen gannaaw kenn du ñëw xeex si. Ñu ne d'accord nañ, yaa ñu wóolu ba tànn ñu ngi dem seeti terrain ba, kon bu ñibbee kenn du wax dara, dañuy noppi rek. Te ay kilifa lañ, jaayante nañ ko nitu Yàlla. Waaye ba ñu demee ñibbi fukk yépp senn ne leen bu ngeen di dem di dee, ñee ñu gis amuñu mbooloo mu leen mën a dékku, amuñu ngànnaay yuñ mën a xeex ak ñoom, ku dem dee. Waaye ñaar rek ca 12 ña muy Kaalib ak Yuusu, ñoom ñaar ñoo sennut, ñoom dañoo ñëw rek noppi. Léegi nag senn googu ñu senn te yonentu Yàlla Muusaa wóolu woon leen, ñi war a dem seeti terrain ba pour war a dem xeexi, war a génn Misra gi nga xam ne nekkul seen dëkkuwaay, war a dem Saam pour war a faa dëkk, foofu la leen Yàlla tànnal, ñi bañ ne duñ dem fenn. Loolu la Yàlla bëgg a nettali si nii ci fii ñu toll ci wala qad axada llaahu mithaaqa bani Israil. Loola mooy kóllëre ga. Moom lay wax ne wala qad axada, wallaahi sa dëgg-dëgg jàpp na laahu Yàlla mithaaqa bani Israila, kóllëre banu Israil. Kóllëre googa dana ko wax ci ca kanam, te mooy ñi war a dem xeex ak jabaabirata ya nekk Kanaan. Wa ba'asnaa samp nañ minhum ca ñoom isna asara 12 naqiban ci kilifa, isna asara 12 naqiban ci tànneef. Wa qaala wax na laahu Yàlla ne inni naka man maakum ànd naag yéen ci ndimbal. La in aqamtum, wallaahi su fekkee da ngeen a taxawal salaata julli, dafa boole xasam ju mu xasaf muy wallaahi ja ak inu sarta. Mu ne su fekkee taxawal ngeen julli, wa aataytum ngeen joxe zakata asaka, wa amantum ngeen dëggal bi rusuli sama yonantu yi, wa asartumuhum ngeen dimbale leen, Wa aqradtum ngeen lebal laaha Yàlla qardan ak lebal xasanan gu rafet. Qardan bi maanaa iqradan, ndax ab afala ifaal mooy nekk masdar ma. Su ko defee nag ngeen lebal Yàlla ci joxe ci seen alal ñi leen ñi ngeen tene te fekk Yàlla rek a tax. Su boobaa la ukaffiranna, kon danaa kafaara, mooy jawaabu xasam bi. Bu ko defee ankum walis leen sayyi'aatikum seeni ñaawteef, wala udxilannakum kon danaa tàbbal leen janaatin ay tool, tajri yooyu dana daw min taxtihaa ca ron tool yooya al anhaaru dex ya. Waaye fa man kafara képp ku weddi ba'da zalika gannaaw loolu minkum ci yéen, kooku faqad dala sànku na sawa asabili yoon wu jub wa. Léegi nag loolu la wax. Gis nga Yàlla ba mu jëlee 12 ne leen dem leen ngeen seeti terrain ba. Kenn ku nekk ci 12 yi mbooloo nekk sa gannaaw, te yow la ñu wóolu ne yaa ca gën a mat kilifa, yaa ca gën a baax, yaa ca gën a jub, yaa ca gën a ragal Yàlla. Ndeketoo seen fukki kilifa yaak ñaar, ñaar rekk ci mat kilifa, waaye fukk yëpp matuñu kilifa, ndax kilifa buy senn rek matutut kilifa. Léegi nag Yàlla ne leen su ngeen bëggee ma dimbale leen, ku ngeen songu daan ko, ku leen songu daanu, ku ngeen songanteeg mu daanu, ñetti condition la. Condition bu njëkk bi mooy da ngeen di nangoo jaamu seen borom. Kenn mënta xam xéewalee nekk ca Yàlla taxamee xoo ko ci topp ko. Nangu leen a julli te ngeen joxe asaka, mooy la in aqamtumu salaata. Mu boole ko gëñ ak sarta, da koo sartaal gannaaw bi mu ko gëñee, waaye nag mu jël benn jawaab boole leen ko. Dañuy wax ne boo indee xasam indi inu sarta, su boobaa boo la nga njëkk a indi rek ci ñoom ñaar moom ngay utal jawaab, benn jawaab booba mëdd beneen moroomu jawaabam ba. Moo tax la u kafiran na jooju mooy jawaabu xasamu wallaahi jañ fa xasafee. Waaye ba mu ko nekkee ba pare dafa mëdd mëdd waayu in sarta, dafa mëdd mëdd waayu jawaabu sartaay in ja. Waaye ñoom ñaar ñëpp de su leen indil ñaari kii ci doo ko indil xasam jawaabu xasam di indil kële maanaam jawaabu sarta, manta ne benn jawaab rek ngay indi. Su ko defee nag mu ne kon bi ci njëkk mooy ngeen nangu maa topp, te toppee ma ci ñaar yi ma gën a bëgg ñu toppee ma ko, mooy julli ak joxe asaka. Ñu ne benn. Mu ne ñaareel bi, su ngeen bëggee ma dimbale leen da ngeen di fonk seeni kilifa. Fonk sa kilifa, xormaal ko, bu la digalee nga def, bu la teree nga bàyyi, lu ama am solo la. Société bu ko ñàkk torox. Mu ne kon foog ngeen fonk seen kilifa yi. Kooku mooy wa amantum bi rusulihi. Ñetteel bi tamit li ma leen sédd ci xéewal ak ci teraanga foog ngeen nangu koo séddoog ñi ma ko séddut. Kooku mooy wa aqradtumullaha qardan xasanan. Kooku mooy bu ngeen ko defee rek lu ngeen bëgg naa leen ko defal nag. Ñetti sarta yi la leen Yàlla jox. Léegi nag ñi yonent Yàlla Muusaa tànnoon ñi ngi nekk 12 nit. Soo demee ca sëti Ruubil ma ngi ca tànnoon ku ñu tuddee Chamoun Ibnu maanaam Ibnu Kuub. Boo demee ca sëti Samuna ya ma ngi ca tànnoon Suuquut. Boo demee ca sëti maanaam Yahuza ya ma ngi ca tànnoon Kaalib. Ca sëti maanaam Saaxiri ya mu tànn ca Yuuxuul. Tur yu naqari lañ am. Sëti maanaam Afrasim ya mu tànn ca Yuusu nu Kaalib. Ca sëti Bunyamin ya mu tànn ca Yalza. Noonu la ko defee ba fukki famille ak ñaar jeex. Mu ne dem leen Saam ngeen seeti terrain ba. Bu ngeen demee ngeen xool nit ñooñu yan armée lañ war a mën a xeex ak ñoom ba ñu jimee gis leen ñi ay ponkal ak seen bëriwaay ga. Ñoom ñi ragal ñu ne leen kon nag li ngeen gis bu ngeen ko nettalee gaa yi duñ dem. Kon bu kenn senn noppi leen rek te ngeen ànd ak seen gaa yi dem. Te ñett yi bu ngeen ci nekkee dinaa leen dimbale ba ngeen gañe guerre ba. Ba ñu demee ba ñib si fukki kilifa yëpp senn, ñaar ña ñoom noppi na ñun liñ gis luñ ko wax kenn, muy Kaalib ak Yuusuf. Moo tax kon mat kilifa yombut. Léegi nag firi googu ñu firi seen kóllëre yooya bañ a xeexi, mbugal ma leen ca Yàlla teg ko seeni sët ba yowmal qiyaam, loolu lay wax si nii. Moo tax mu ne fa bi ma naqdihim, ci sababu seen ak firi miisaaqahum seen kóllëre yooya, la'annaahum lañ leen sorilee suñ yërmande, wa ja'alnaa def nañ qulubuhum seen xol ya xaasiyatan muy aji wow ba nangu huta dégg, maanaam nangu huta maanaam dékku dëgg, dégg ak nangu. Yuharrifuuna ña nga sax dàkk di jengal alkalima attee Yàlla yi an mawaadiihi walis palaasam ya. Fuñ gisee meloo yonantu bi toxal ko Indi melaw koo xam ne borom du ñëw mukk. Fu ñu fekk ci téere bi lu leen arrangé wut, ñi dindi ko, maanaam indi lu leen arrangé. Wan na soo fàtte nañ xasan cër mimma zukiro ci li nga xam ne waareef na leen bihi ci moom. Wala tasal doo dañ yow sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tattaliu di yër ala xaayinatin ci xor. Xaayina bi maanaa xiyaana, ismu faa'il la, waaye da nga koy soppi masdar. Minhum ca ñoom, illa qaliilan lu ñëw minhum ca ñoom. Faafu na nga jéggal anu walis leen, wasfax na nga dumóoyu. Inna laaha naka Yàlla yuhibbu dana mu yool muhsiniina way rafetal ña. Ba ñu demee signé yonentu Yàlla Muusa kóllëre yooya, Yàlla dogal ñi ñib si firi kóllëre ga. Yàlla ne la ma leen ca fayee mooy wowal seen xol yi ba mënuñoo nangooti waaraate. Maanaam daal dama mujj fexe ba connexion bi ñu amoon rek ma dagg ko. Amatuñu connexion ci seen digganteeg seen borom, amatuñu connexion ci seen digganteeg seeni kilifa. Loolu nag sa connexion boo xasee dagg, boo xooxee Yàlla doo ko jot, bu la Yàlla wooyee du la jot. Ñi mujj yàqule. Mu ne ñaareel bi tamit ma fayee leen ñi sax ci jëf ju bon joo xam ne ku ca sax ba dee dem safara, mooy yuharrifuuna al kalima an mawaadiihi. Maanaam constitution bi nga xam ne bu ñu samp la, luñ ci gis lu leen arrangé wul rek ñu dindi ko. Bu ko defee tamit oo seen assemblée ba mu wateel leen lu leen arrangé. Loolu kon du fi jug mukk, maanaam loolu mi banu Israël ñoo ko fi njëkk a def. Luñ fekk ci Tawreet lu leen arrangé wul ñu dindi ko, luñ ca fekk lu leen arrangé ñu bàyyi ko fa, saxal li nga xam ne nii arrangé wul leen ñu dindi ko. Yàlla ne fàtte nañ liñ leen waaree, waaye yow yonent bi maa ngi lay xamal ne xor dafa nekk seen bindire, doo dañ mukk. Moo tax mu def ko nga boo ko firee masdar muy ëpp doole mbir fireem ismu faa'il mi. Moo tax mi ngi mel ni nga ne xaailatu te fekk yaa ngi ci namu xayluulatu, muy sest yooyu ñu def ci bëccëg bi. Moo kon foofu buñ koy wax ci arab ismu faa'il gi la ñuy indi ne xaa'ila, fekk xaylula lañ ca namu. Waaye fii tamit bu ne xaa'ina ma ngi ca namu maanaam xiyaana, maanaam xor dafa nekk seen bind, xor dafa nekk ci seen deret, mënuñoo def lu dul xor. Wala tasal tuttaliu ala xaa'inatin minhum, ala xaa'ina bi maanaam ala xiyaana. Dafa am ci nit ñoo xam ne maanaam wor ak tappale ak kàcc ak jëf-jëf ju bon ci seen deret la ne, kenn mënu ko teqaleeg ñoom. Ñii may wax nag ñoom ci ñooñu lañ bokk. Waaye mu ne tamit bàyyi na yahood ya ni ma fasante woon ak kóllëreeg yahood yi, ñi firi seen kóllëre ga ba mu yóbboo leen mbugal yi. Nasaraan ya tamit fasante woon na ak ñoom kóllëre ci topp Sayyiduna Muhammad ak gëm ko, waaye ñi ñëw fu ñu gis meloo yonantu bi rek dàq ko. Su ko defee firi kóllëre ga, mbugal mi ma mbugal yahood yi tamit bañ firee kóllëre, moom noonu laa mbugalee tamit nasaraan yi bañ firee seen kóllëre ga, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne wa façon naa kóllëre ba tey min la ci ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne innaa naka ñu nasaara ay nasaraan lañ, ñoo ko waxal seen bopp, moo tax mu waxee noonu. Axas naa jàppoon nañ misaaqoom seen kóllëre ga, waaye fan na soo fàtte nañ xasan cër mimma zukiro ci li nga xam ne digaleef na leen, mimma zukiro nga xam ne waareef na leen bihi ca moom. Moo waral la ma leen mbugalee mooy fa axray naa tàbbal nañ baynahum seen diggante al adaawata ak nooneel wal baxda ak mbañeel ilaa yawmil qiyaamati jëm ba kër bis penc. Wa sawfa yunabbihum xal si ne nasalallaahu Yàlla bi maa kaanu ci li nga xam nekkoon nañ yasnauna di ko jëf. Ñoom nasaraan yi bi ma leen fasee kóllëre ne gëm leen sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, bind turam baarax liit muy taxaw taxawaayu Muhammad ak Ahmad. Yonentu Yàlla Iisaa wax leen ko ne maa ngi dem, waaye ki nga xam ne mooy sama kilifa di seen kilifa dana ñëw sama gannaaw, bu ñëwee na ngeen ko topp, na ngeen ko xormaal. Man mii su ma dajee woon ak moom jamono, ay dàllam bu yàqoo maa koy dëbbu daaxe. Su ma dajee woon ak moom jamono, waaye pënd poussière am sax bu rombee ma barkeelu ca. Ñi ñëw soppi meloo kooka indi meloo koo xam ne ba yowmal qiyaam du ñëw mukk ndax xamut. Lu leen ci fekk rek lu leen arrangé wul ñu dindi ko def ca li leen arrangé. Moo tax soppi atte yi lu fi yàgg la, lu fi yàgg la, lu fi yàgg yàgg la. Bu ko defee nag koo gis mu koy def rek xamal ne sët la ci yahuud yi ci jikko, mooy dafa donnu mbon ak yahuud yi jikko jooge jëlee ko ci ñoom, su ko defee tamit di ko doxal. Yàlla nag ne moom ñii ñëw ni ma leen fayee mooy ñàkk a déggoo. Xam nga li gën a métti ci àdduna bi mooy ñàkk a déggoo say bokk. Boo xamoon ni milliard yore ay état yi dul jeex, waaye fekk na yaag say bokk yi déggoowu leen rek, sa dund bi nëx na. Yàlla ne la ma def rek mooy tàbbal ak nooneel ak mbañeel ci seeni biir, kenn ci ñoom xooluwut sa morom. Ñu defi xaaj, kenn ku nekk di móolu sa morom. Te foofa bu fa nekkee rek, boo tollee foofa sa dee moo gën sa dund.
Sa xol dana tàng. Foo toll yaa ngi dund ci njort bu ñaaw. Ku sëqat nga ne man lay wax, ku wax nga ne man lay gaaruwaale, ku la romb sol yére bu rafet sa xol tàng ca, bu jëndee oto bu bees sa xol tàng ca. Foofa bu fa nit tolloo ci biiri mbokkam, dee xam moo gën dundam. Yàlla ne moo tax mu ne moom la ma leen fay rek mooy fa maanaam fa aghrayna baynahumul adawata wal bagdaa, te loolu nag ilaa yawmil qiyaamati. Xam nga loolu métti na. Léegi nag bàyyi na loola, mi ngi wax ci moom yonentu bi sallallahu alayhi wa sallama. Yàlla da ko tudd di ko xamal ne ko nekkul ne yow rek laa yónni woon, mais sa diggante am na ay yonentu yu ma yónni woon ñoo xam ne dox nañ ci diggante bi. Diggante yonentu bu ne ak moroomam la koy xamal. Ndax yonentu Yàlla Aadama, ñii ne yoona luñ ko moo fi jiitu woon. Diggante yonentu Yàlla Aadama ba ci yonentu Yàlla Noox 10 seekal la. Ñu ne nag diggante boobu seekal 80 at la. Ñenn ngeen ne déedéet, seekal li gën a wér 100 at rek la mos a doon. Ndax yonentu bi bi muy ñaanal saxaabi yu ba dafa ne ko ish qarnan fa aasha mi'ata aamin. Kon seekal 100 at rek la mos a doon. Kon boo koy seet diggante yonentu Yàlla Iis, diggante Yàlla Aadama, diggante yonentu Yàlla Aadama ak diggante yonentu Yàlla Noox, foofu 1000 at moo fa dox. Loolu mooy seen diggante bi ñoom ñaar. Boo jëlee nag diggante yonentu Yàlla Noox ba ci yonentu Yàlla Ibrahima, foofu tamit maanaam 10 seekal moo fa dox, ba tey 1000 at la. Fi gën a yàgg nag mooy diggante yonentu Yàlla Ibrahima ak Muusa, foofu 2000 at moo fa dox. Mu des nag diggante yonentu Yàlla Muusa ak yonentu Yàlla Isa, foofu tamit yàgg na, dana mat 1000 at ak 700 ak lu teg. Mu des nag diggante yonentu Yàlla Isa ak Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, foofu moom 50 at, maanaam 500 at laa bëgg a wax, maanaam moo dox ci seen diggante ak lu teg. Su ko defee kon diggante seekal bu ne ak moromam la Yàlla di wax si nii ci seen diggante yi, moom lay wax si nii. Moo tax mu ne yaa ahlal kitaab, hee yéen yahuud ak nasaraan, xad jaakum dikkaloon na leen rasuluna suñ ndaw li di sayyiduna Muhammad ala fatratin, maanaam suñ ndaw li yu bayun di biral lakum ka seen lu bëri mi maa ko leen nekkoon tax fu tux fu na di ko nëbbu minal kitaab yi ca téere ba, waaye wa yaafu dana jéggale sax an kasirin lu bëri lim xam ci yéen yëpp ngeen nëbbu ko, bu ko waxoon ñëpp baleen. Xad jaakum dikkaloon na leen mi ne laay tukkee ko ci Yàlla nuurun leer, leer gi nag mooy sayyiduna Muhammad, leer la, wa kitaabun ak téere mubinun bay aji biral, yahdi dana gindi bihi ci téere boobu laahu Yàlla, wala yahdi dana gindi bihi ci leer googu sayyiduna Muhammad laahu Yàlla, man ittabaa képp ku topp ridwaanahu luy bijji ngën mëndee Yàlla. Ridwaan ba nag mooy lan? Mu ne mooy subula salaami, mooy yoon wu lay may yoonu jàmm, mooy yoon yi bijji yoonu jàmm. Salaam bi maanaa salaama. Wa yuxrijum dana génne leen minal xulumaati ci lëndëm lëndëmi ila nuur jëmee leen ci leer bi isni ci coobareem. Wa yahdim dana gindi leen ila sirat jëmee leen ci yoon mustaqim wu jub kocc. Kon li ma doon wax ci diggante yonantu yooyu mi ngi ci kanam, diggante yonantu Yàlla Isa ba ci Sayyiduna Muhammad 569 la ci ay at, 569 at moo dox diggante fi Isa juddoo ak fi Sayyiduna Muhammad juddoo sallallahu alayhi wa sallam, mooy diggante booba. Yonantu Yàlla Adama ba ci yonantu Yàlla Noox nekk na 1000 at. Boo jëlee nag diggante Noox ba ci Sayyiduna Ibrahima 2000 at, diggante yonantu Yàlla Muusa ba ci Isa nekk na 1000 at ak 700. Diggante boobu nag dafa yàgg, moo tax Yàlla yónni na fi sax ci banu Israël lu mat 1000 yonantu yu bokk ci banu Israël, waaye ku ca ñëw rek dafa lay wax yu xat Tawreet nga di ko jëfandikoo, waaye doo am sa téere bopp. Lii moo dox ci diggante yonantu yooyu ba lii di xew. Léegi nag li ci tegu li muy wax mooy réer ak nasaraan yi. Nasaraan yi dafa ci am xaaj boo xam ne dañoo gëm ne Yàlla daal kenn rek la, te kooka mooy yonantu Yàlla Isa, benn Yàlla xamul bu dul moom. Ay xaaj lañ ñoom diggante ay nasturiyaak malkaaniyaak yaqubiya. Ñii dañoo jàpp ne Yàlla yi ñett lañ: Yàlla Yàlla la, Isa Yàlla la, Maryama Yàlla la. Ñii jàpp ne Yàlla rek ci boppam kenn la, mooy yonantu Yàlla Isa. Ñii jàpp ne Baay bi, doom ji, ruuxu gu sell gi. Loolu danañ ci hegg ca kanam buñ demee ba saar wi di bëgg a jeex mu gën caa leer. Loolu nag moom benn bi rek ñi nga xam ne mooy seen pas-pas la Yàlla dal ci seen kaw nii, ne ñi wax ne yonentu Yàlla Isaa Yàlla la, da ngeen di kàcc. Ndax su fekkoon ne Yàlla la kon mënoon naa fanqal boppam mbugal, te mi ngi nii itam ñi mbugal nañ ko nu ne te mënu ca dara. Waaye tamit su fekkoon ne moom Yàlla la, yaayam di Yàlla, waaye li ko noon yaayam du dee, mën naa fanqal yaayam dee, te ma nga ne yaayam dee na. Waaye kon nag li teg li wér taxóor daal, koo xam ne mënoo bijjal sa bopp njariñ, mënoo dàqal sa bopp lor, ku la askanee Yàlla tooñ na la. Loolu la Yàlla wax si nii ne laqad kafara, wallaahi sa dëgg-dëgg weddina allazina ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna Allaha naka Yàlla huwa moom almasihu mooy masih Ibnu Maryama kay dooy Maryama. Xul wax leen yow yonantu bi ne fa man yamliku ana kan moo mën a jañal minallaahi ci mbugalam Yàlla shay an dara, in araada bu namee an yuhlika mu xalak almasiha masih ibna Maryama kay doon Maryama, ku ko mën a fegal mbugal ma kenn. Wa ummuhu yaayam moom tamit bu ko Yàlla namee xalak damu ko teg mbugal, ku ko mën a fegal kenn. Wa man fil ardi ak ngi nekk ci suuf jami'an min muñ mboole seen. Li wér taxóor daal walillaahi aji nekk la ñeel Yàlla mulku samaawaati nguuru juróom-ñaari asamaan wal ardi ak nguuru juróom-ñaari suuf wa maa baynuma ak lépp lu dox seen diggante. Yaxluqu mooy bind maa yashaa lu ko soob, wallaahu Yàlla qadirun aji xattan la ala kulli seen ci lépp lëf. Kon li ngeen di wax dara wéru ca, li wér mooy lii: Yàlla kenn la, nañ ko kennal ca kennam ga. Fekkoon ne Maryama dafa nekk di Yàlla du dee, Isa bu doon Yàlla du am yaay ba ñuy rey yaayam. Waaye Yàlla li ko gën a métti gën koo naqari mooy ñi koy askanee doom, ndax koo askanee doom askanee ko ko tëli, koo askanee doom askanee ko ko dee. Doom li tax ñu koy wut mooy bëgg boo dee rek mission yi nga sémboon yépp man koo mottali. Moo tax bàyyi joo gis bu sañoon maanaam jiitu doomam dee bàyyi fi doomam, doomam mottali mission am. Yàlla dafa ne man dama dul dee, kon lu may defee doom. Ñaareel bi tamit doom ku koy soxla da ngaa bëgg boo tëlee mënatuloo dara ci wàllu kër gi, ci wàllu dépense bi, ci wàllu sa wàllu santé, sa doom ju am jom taxaw lépp loo bëggoon mu taxawu la ca. Yàlla ne man mi moom lépp man lépp soxlahuma ko, kon wallaahi mulku samaawaati wal ardi. Kon ma saa yoo askane Yàlla doom rek rey nga Yàlla, saa yoo askane Yàlla doom rek askane ko ko maanaam ak tële. Te moo tax maanaam askan yi ñuy askane Yàlla doom yépp liñ koy waxal lépp boobu gën ko ci métti. Bàyyi na loola, mi ngi wax yahuud yi tamit seen wax ju bon ak nasaraan yi. Bu leen yonantu bi musaana tëkku ci mbugal, ñu ne ko jërul ngay sonn, ñun daal dañoo mel ni ki doomi Yàlla. Ba Yàlla daal ni mel ci ñun dafa mel ni baay ci doom. Baay joo gis bu doom melee nam war a mel, ëmbal na ko ñëwenti, ëmbal na ko yërmande. Mu ne ñun dañoo mel ni doomi Yàlla, Yàlla ëmbal nañu ñëwenti, ëmbal nañu tamit cofeel. Ñi taxawaat ne ko ñun dañoo mel ni soppeeb Yàlla. Xam nga nag soppee dëgg-dëgg dafay am yërmande ci soppeem ba, di ko yéene lu baax. Yonent bi nag Yàlla ne ko kaay wax leen lu leen di xeey. Qul fa lima yu'azibukum bi zunubikum, lu tax Yàlla di leen di mbugal? Fa mas ngeen a fekk bàyyi juy mbugal doomam, doom ja bu fekkee mel na nam war a mel, bàyyam du ko mbugal. Ñaareel ba mas ngeen a fekk soppe buy mbugal maanaam soppeem, di ko dugal safara di ko lakk, mas ngeen a gis loola? Mu ne kon nag ñaar yi ngeen wax lii moo ko dàq, li ngeen wax dara wéru ca. Dafa def na foofu tasbihul baliig. La fa nekkoon mooy maanaam nahnu abnaullaahi, ay nahnu ka abnaullaahi, dañoo mel ni ki doomi Yàlla. Bu ko defee nag mu dagg addaatu tasbih bi, dagg tamit maanaam wajhu sabahi gi, xanam gi tax maanaam muy nirale mooy maanaam ci cofeel ak ci ñëwenti ak ci yërmande. Mbooleem xeetu tasbih yi tasbihu baliix moo ci ëpp doole. Moom nag la Yàlla def ak ñoom nii. Moo tax mu ne waqaalati wax na al yahudu yahud wa nasaara ak nasaraan ya. Lu ñu wax ñu ne nax nu ñun daal abnaa illa abnaa ullaahi dañoo mel ni ki doomi Yàlla, wa ahibaawu dañoo mel ni ki ay soppeem. Ñoom ñaar ñëpp ko wax nag. Xul wax leen ne fa lima yu'azibukum, lu tax mu leen di mbugal, bi sunubikum sababu seen bàkkaar. Mos ngeen a fekk doom joo xam ne waajur waa ngi koy mbugal bu melee nam war a mel. Mos ngeen a fekk soppe boo xam ne soppeem baa ngi koy mbugal. Ba li fi nekk daal antum yéen basarun mbindeef ngeen mi man xalaqa tukkee ko ci mbooleem ñi bind.
Yaxfiru dana jéggal moom Yàlla li man yasaaw ñeel ko ko soob ak njéggalam ke jullit ña. Wa yu'adhibu dana mbugal man yasaaw kum soob ku ko mbugal, kum maanaam mbugal ca xéeféer ya. Walillaahi aji nekk la ñeel aji sax la ñeel Yàlla mulku samaat góor juróom-ñaari asamaan wal ardi wa maa baynahuma ak lépp lu dox seen diggante. Wal masiru mujj waay ba yépp ilallaahi jëm na ci Yàlla. Kon lii mooy li wér. Ma ngi koy teg nag yaa ahlal kitaab qad jaakum rasuluna jaaju ala fatratin mooy gi ma la waxoon ci diggante yonantu bu nekk ak moromam. Aadama ba ci Noox junney at, yonantu Yàlla Noox ba ci Sayduna Ibrahima waxoon naa la ko 2000 at, Ibrahima ba ci Muusa 1200 at moom lay dem demee maanaam ba ci yonantu Yàlla Isa ba ci yonantu bi moom wax naa la ko 500 at yoo xam ne teg na 60 at ak juróom-ñeent. Lii yonantu bu nekk la ci dox ca diggante ba mu la Yàlla di nettali nii. Ne yaa maanaam yaa ahlal kitaab, yéen yahuud ak nasaraan, xadd jaakum sa dëgg dikkal na leen